Ubbi waat naa ko, abonné leen waa Mame Ndiaye Savon, partagé leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Waxul lool de, nee na tam lan la wax? Nee na ci wàllu football bi ak làmb ji. Ah, Yàlla baax na, nee naa leen fii ba semaine prochaine, barki Seydina Muhammad, yéen bu yeboo ku nekk na nga wut ndox, wut aspirine ak Efferalgan, parce que man dinaa gis ku daanu ne dal. Gibson bitte, jetzt meine Akku ist leer. Bu yeboo rek wut leen ndox ak kii. Maa la wax lii de, ngeen gis rek ku daanu, di ngeen gis ku daanu ne dal xëm dal ne dal sedd guy. Lii moom barki Seydina mu xam, waxuma la sax loxo dina dar gémmiñ. Waaw, waxuma la loxo dina dar gémmiñ de, surtout bu ñëwee ci wàllu football bi. Boo non boobu moom non, c'est du lourd. Bu mbër bi sax moom boobu je ne sais pas, waaye wàllu football bi, hey hey, ata sax koor gi de, ah man de koor gi lii buñ ko arrêté wu di nga gis nit ku dee de, di gis ku ne ci dàll xam.
Ich habe alles gesehen.
Ah, arrêté leen dossier bi ngeen di continuer. Ah, la wax lii de.
Ja, warte.
Waaw, Bazet bu rox, nuyu naa la. Kii lu mu wax? Kii lu mu wax? Wàllu kii nee na rox kaay ma takk la ñaar ñaareel, doy na, baax na, doy na sëkk. Waaw, réew mi de fi mu toll nii nee naa na ku nekk jël say gants rek. Comme bërki dem dama ne leen kaay leen ñu dekkalaat ruux, ngeen may ree. Ah, jamono ji de ci ko koo nekkal ruuxal xool c'est ouvert ou c'est fermé, parce que l'heure est très grave. Ah, l'heure est très grave.
Warte.
Ah, koo ruux nag muy neng nenga la ka aji bët ka tàqamti ko.
Aus dem Hydra Dragon normal.
Téegalal ndeyam ba mu tëdd ne ko jógal may ma sa. Nee na nañ ko toj, raser ko ba mu jekk, def ko jàkka. Rangu nee na, rangu nee na nañ toj monument de la Renaissance bi. Kii lu mu wax? Cheikh Diop activé waat na senabam. Nee leen Cheikh Diop, Rox nee na nga wuyu appel yi lay woo te ñi commandé plaqué nga yónni sa livreur mu livré leen. Ah ok, Seexa nga Maroc toog, nee leen ko na joxe localisation, nee leen ko Rox nee na nga joxe sa localisation. Activé na ko kay, yàgg na. Lii ma wax a tax mu activé ko, déggoo ma de. Ndaa Seex yow kay bu dee góor Yàlla nga kay te dee nga taqe woo ci laale woo ci. Seex da ngay ñëw, ñëwal wala nga joxe sa localisation wala plaqué ba nga doon jaay nga jël commande yi nga yónni livraison te ku la woo ci WhatsApp bi nga jël ko. Ah. Ah. Non, loolu kay sori na. Da doon jaay ay plaqué di livrer, mais jamono ji woo leen ko ngeen commandé ndax di ngeen ko jot ci WhatsApp am. Yéen ñi nga xam da ngeen a yoroon WhatsApp am, woo leen ko ndax di ngeen ko jot. Mu ngi Maroc gii tëdd, doo bàyyi. Non, c'est que xoolal waa léegi man dama am toog nii rek di tudd turu nit kay wala lii nii kay wala laa. Seex da ngeen naan ko mu ñëw, nee leen ko Rox nee na nga ñëw ma xabar bikum na ñëw moo gën. Activer Snap fii ku nekk mën nga activer Snap, ça n'a rien à voir. Kii nee na boo koy tuddal Rox mu lay bloqué parce que xam nga lu tax lu leer nañ laa teg ci table bi.
Lu leer nañ laa teg ci table, te li ma teg kenn du ko puus di ko fa tege leneen. Man maa la wax li te xoolal, yàggatul léegi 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 nii ci enquête bii nii di ñëw, di ngeen ci dégg turam, di ngeen ci déggaat yeneen révélation yoo xam ne ci moom lay jóge. Man duma waxantu rek su na ma jamais. Moom mooy cerveau bi de. Moom la de, moom mooy cerveau bi. Buñ ne ko taral lépp dina leer. Moo maîtriser lépp, moo tëgg lépp ba pare daw. Li xew lépp moo ko tëgg, li yëngal réew mi ni lépp moom moo ko tëgg. Ah, moom kay bu dee kay taqewu ci, laalewu ci, nee leen ko Rox nee nañ, nee na da tubaarikàlla daa bëgg ñaari seenu plaqué ak fétis. Ngeen demee ci Sénébam, nee ko Rox nee na daa bëgg ñaari seenu plaqué yu am ñaari kër ak ñaari lam pour korite gi. Nee leen na ma jox numéro, ci ban numéro laa koy commandé ak ku ma koy livré na.
Okay.
Ah.
Ich hab irgendwie
Ah.
Bock auf Roblox. Lass Brawl Stars.
C'est qui le moom la de, moom mooy cerveau bi de, moom moo leen daaneel, maanaam moo leen daaneel ñoom ñëpp ba pare ne tër, moo teg pièce par pièce, lépp moo ko teg. Waa ba pare daaneel leen, mais nettali ci làmmiñu boroom la dàqee. Seex, dañoo bëgg nga ñëw, soo ñëwee bu boobaa ci lay gën a neex ñu déglu la, waaye yow nga tëgg li ngay tëgg ba pare daw. Rox, qu'est-ce qui ne ko commandé naa ci moom ñaari jaaro Jami Gueye ak fetisu Jami Gueye ak ay jaaro baaraamu Jami Gueye. Nee leen ko dama ko livré.
Ich hab legendären Brawler. Guck, guck.
Toujours Rox et Seex. Waaw, man xam naa li tax man ma langaamu ci Seex, xam naa ma langaamu ci Seex de.
Wo bist du? Doch.
Roxu fu léegi papa lañ koy woowee. Ah waaw waaw, elle le mérite. Ah, yow nit ki ne la bàyyi ma, nga ne yow doo bàyyi nit ki ci jàmm. Waa wala léegi séeri wujju peccorgo bi dafa jeex. Wujju peccorgo dafa jeex. Ah, dama leen di laaj ndax wujju peccorgo dafa jeex. Ah, amul deuxième saison wala dafa jeex tàkk? Woo leen ko tournage ndax dina ñëw. Mi ñoon nuyu naa la. May wax muy nekk ci série bi naan kooku damaa bëgg nga nefaatal ma ba pare naan ni xool ma ne ko yow de seex bu ma la ñuusee nga mel ni ulu arki Sëriñ Tuuba Mbàkke. Seex nee na day dëgg de da koy kii de naan xoolal non ma ni ah yàlla baax na. Nee naa série yi kii lu mu wax nobuloo ko kan man mii daa ilaha illa nob jàmm yow ko yow yooyu yow man duma ci daanu man yooyu noonu man duma ci daanu mukk. Non, amul problème, mën na def viwam la et tout, mais tamit wax dëgg yàlla doo tëgg li ngay tëgg ba pare nga daaneel say morom ba pare yow nga ni tëdd daw. Wala yéen dafa mel ni déggoo leen ma de, man lii xew lépp seex a ko tëgg, seex moo ko tëgg, moo teg pièce par pièce, moo leen daaneel ñoom ñëpp. Billaahi wallaahi li may wax ni mënoo leen koo comprendre de, mais wax ji bind leen ko ngeen teye, dina ñëwaat. Wax ji ah dina ñëwaat, Ci enquête bi bind leen ngeen tey li xew yëpp moom moo ko tëgg, moo ko tëgg ba pare. Moom ci biir la nekkoon, mu gas kàmb sërëxal ay nawleem ba pare moom dem. Moom it Seex tamit, man sama combat mooy Seex, moom tam daa war a ñëw. Yow pro Sonko, profil bi nga def moo tax mënuma laa ñaanal de, waaye bu doon profil bi di nga dégg jànjaari Bosta Njaay. Waaye côté football bi moom, côté football bi moom xam naa buñ ci duggee semaine bii ñu bëri dinañ ne daal daanu crise xam côté football bi. Yàlla baax na. Ba pare Ahmed Aïdara ci wàllu sport bi nii. Yàlla. Hey, yow mi dima laaj Zal Mbaye. Zal Mbaye dafa dem seen dëkk Ñooro la dem, dafa am xew. Ay waay, tey ngeen a bàyyi Zal mu jaay dara ba mi. Xam naa ne iñaan ngeen nag, xew mi ñëw ngeen bëgg ñu tëj ñëpp. Am ngeen toq soxor, am ngeen toq kenn naan nàmpal ñu. Man kan laay nàmpal? Man damaa xam dara, man damay toog di déglu Ahmed Aïdara rek. Ay yow, tey ngeen maa bàyyi, man maa ngi ci Ahmed Aïdara de. Ma daal di relater sànq ba léegi maa ngi lay laaj le sanab de Seex. Yow Seex na ñaf ndeyam fële ca xaj. Barki Sëriñ Tuuba Mbàkke, billaahi laa wax, muy mel ni croisement Seex Béthio ba nekk payaay fa ndox mi di taa. Ok, merci rek. Seex de noonu la nekkee rancunier te bonte soxor. Eh, man moo ko waxati de, séeri Seex, Yàlla tere. May wax ñu naan Seex Banna Jóob dee na, naan Seex Banne ba bane bane dee na. Ma ne leen dee deewu jàmm ak salaam. Man xanaa xamoo police su ma nekkoon Sénégal da billaay man maa leen gën a gaaw, man maa leen gën a gaaw de. Enquête bi nii, waaye comme man dama muus, man joobe ma noonu, damay àndandoo ak ñoom rek, ñu àndandoo rek, ñu diree ko noonu rek, ñu demandoo. Ah, ñu àndandoo rek, diree ko noonu, demandoo. Waaye da barki Seydina Muhammad, sport bii ñu bëgg a dugg te ñoo bàyyi bañ yee Télé Sénégal a ngi noonu. Sama doom ji tubaarikàlla, daggkat bu mag bi, doomu ndeyu Princesse Ndiaye, nga yor sa sémmiñ. Ah, l'heure est très grave de. Xam naa ne fi mu toll nii, bu ñu limaatee ay tur, bu amul ku ci dee, dina am ku ci dem hôpital, parce que yi war a génnaat nii, ku ci nekk rek tubaari kàlla, jëlal Efferalgan, jël suukar nga teg nga naan. Xanaa xamoo Yàlla, xanaa xamoo Yàlla. Yàlla fi mu toll day defanteeg waa maanaam Sénégal, maanaam da leen di wan laay sa. Xanaa xamoo leen Yàlla du nit. Yàlla fi mu toll da leen di wan la leen di wan boppam. Léegi lii tamit dina tax xanaa xamoo leen coow lii nii, Yàlla moom moo leen ci wan boppam. Lii Yàlla dina tax di ngeen jàng doomu aadama yi, parce que sénégalais daawul jàng doomu aadama.
Parce que sénégalais da doon xool ki nga xamante ne Yàlla teral na ko pour ñoom nit, maanaam comportement yére yu rafet, ñoom moom la ñuy jàppe doomu aadama. Mais lii tax na tey Yàlla wan na leen ne leen doomu aadama dafa lëndëm. Defe naa ne lii yéen ñëpp maanaam di ngeen ci jàngat. Doomu aadama dafa lëndëm, nit dafa lëndëm, nit kenn mënu koo xam. Lii rek ñun ñëpp war nañoo jàngal. L'apparence est souvent trompe. Nit tey mën nga koo gis mu sol costume bu rafet, nit tey mën nga koo gis muy ah mu ngi nii. Waaw, tuutee ngi noonu sama waa ji, tuuti sama tubaab bi, tuuti nuyu naa la. Doomu aadama dafa lëndëm. Xam nga tey buñ daan wax boroom ñaari tur, xam nga comme keroog ni ma leen ko waxee, dafa am ñoo xam ne dañoo juddu efféminé mais nekkuñu boroom ñaari tur. Am na ñoo xam ne peut-être yaru jigéen lañ leen yar, am na ñoo xam ne peut-être dañ leen. Mais tey man li ma gën a jaaxal ci coow li, ay nigga, ay nigga bro, hi, how you doing bro, ay nigga. Man gisaguma ci kenn kuy la cax la caxi. Man looloo ma jaaxal nii de, looloo ma jommal man ba tey jii nii, ba nii nii ba sànq. Xam nga yàgg naa leen a toog ne leen ubbi yi nekkul ñii nii ngeen di jàpp nii di sonal. Yee sama waa jaa ngi noonu, Ayda Kok, borom saagu Michael Kors yi ci man, borom États-Unis, sama Gambien bi tubaarikàlla, di la wax ebe ñaade, di la wax sunkununkoole ebi jeey xawaari yu Ayda, I am fine, I am okay. Doomu ndeyu Babeloo, ay saag la ma yónnee, saag yu bari, saagu marque, saagu valeur. Ayda Kok moom barki Serigne Touba Mbacke, Gambien baax, riis, bari valeur ak ay dàll, yónnee ma ko ba États-Unis, mu ñëw fii tey rek. Saag bu rouge bordeaux bi laa liggéey ci dëkk bi yëngu. Sama collègue naan ma waa Fra Fall Grouske lii lakk la wala xam la. Ma ne leen lii de Ayda la, ma ne leen lii de tubaarikàlla dar ba ñuul Ayda, Ayda sama waaj mu barak ci koor gi yii nii mënta ñàkk. Ayda doomu ndeyu Babeloo, Babeloo yow it yàqoo ci dara. Xoolal tuuti tuuti di ma teral tuuti, man maa la war a mën a teral parce que Babeloo soxoroo nag, ndax tey Ayda mënoon na koo ñëw jaarale ko ci yow nga yàq ko, waaye yàqoo ko benn yoon. Yaa ma laaj adresse bi. Léegi coowal lii li ma ci jaaxal, dama cee gisut kenn kuy dox di tël wala kuy dox di ki fi bind jàbba sira. Ah te nga bët, ah baax na, day génn tàllaayef da wax ay bal. Yee raaraa ngi noonu, sama raq ji borom Pikin, nuyu naa la raaraa, raaraa I love you. Zara ngi noonu. Waaye xale yi tey yow ñoom dañoo tëllandoo nii. Barki Sëriñ Tuuba Mbàkke. Kii fi bind jàbba sira kan la? Maa fii démb gis naa sa deux appels en absence, waaye maa fii fi mu toll nii wax tele te kat bugguma jàmm ak fi réew mi toll. Ma woo bàjjen naan ko ñëwal nga sensibiliser, naan ko ba pare ma mën a duul ba pare foo xoolal jël numéro woo ko ne ko bàjjen, mu ne ma naa, ma ne ko lii danga nga ñëw nga sensibiliser comme réew mi dañ laa jox nopp. Bàjjen ñëw saaga sénégalais yëpp, ma xëy xale yi récupéré ma. Pourtant am na ku neex ku ma fi bëggoon a invité, waaye ñemewu ma ko, sama fit sax mayu ma ko. Naa bàyyi ba lépp calme rek. Ku neex laa bëggoon a invité mu sensibiliser, waaye garaawul. Comme fi mu toll réew mi fii la toll, nañu bàyyi rek ba lépp calme. Man damaa jaxasoo fi mu toll nii. Dañ daan mbeeraay di ambiance, kenn mënatuma ko. Ah yee Cobra, Cobra ay bal lay wax. Cobra sama la yii.
Okay.
Ah Ay waay, te ngeen a bàyyi Mbaaya. Mbaaya nga Makka? Est-ce que Mbaaya demul Makka? Ah, kii lu mu wax? Kii nee na mën ngaa tooñ kan man mii ji. Chanel Mbay, nuyu naa la. Man fi mu toll nii maa nekkatul ci benn détail. Xanaa gisoo ba ma siifee nit ñi commencé naan Rox day jàppale góor jigéen ñi, commencé di wax. Ci laa ñëw rëkkal leen. Yéen xanaa xamoo leen man damaa muus. Man ba ngeen ma bëggee récupérer, aada moo jël ma di ma dóor ci kaw sénégalais yi. Ci laa xëy taal sama live naan xolal, man dama am ay doom yu góor. Dafa mel ni ngeen comprendre leen de. Dañoo ñëw commencé naan Rox moom mooy dooleel kii. Yaa ngi dégg, ma xëy taal sama live naan xoolal, dama am ay doom yu góor, naan barki sëñ Fallou bu ma tëddee du ma nelaw. Génnaat ci ba set wicc, ba xoolaat ba xam ne lépp a ngi tolloo, ma ñëw toog jàpp sama ñaambur. Yow man kenn kooruma ci tey te d'accorduma ci ëllëg. Waaw, situation day am fu mu toll. Jamaïcain yi da ngay ànd ak ñoom. Situation day am fu muy toll, da ngay comparer, parce que coow lii kuñ ci récupérer tama tama dina la ëppi buub, parce que récupération partagée lay doon. Dañuy partager. Te léegi xale yu góor yi taf nii daa bari. Daa am xale yu góor yoo xam ne dañuy taf sa vidéo wax la ay bal. Léegi comme ay soq ci TikTok bi. Moo tax lu waay def rek na koy xalaataat bu baax a baax a baax. Man dofuma de. Bu ma dérapé damay toog ba xam ne dérapé naa, damay taal. Bu su ngeen ma gisee may tegle nii rek di taal sama live, am naa lu may réparé. Su ma teglee di taal, su ma defee erreur nii, su ma waxee njombe, su ma xamee ne def naa, ma pare damay tegale live fi, damay tegale live fi nii. Su ma ko tegalee ba réparé li ma yàq, bu ma paree nag ma dem diiran nee na yéen da ngeen koo décevoir ci réew mi. Xaaral, su ma xëyee dinaa dugalaat vidéo, wala su ma paree nii léegi ma dugalaat ko, yow nga gën koo seetaan. Nee na yaakaaram daa tas ci réew mi. Kii lu mu wax? Rox, yaa ngi wax sa secret. Man loolu nekkul sama secret de. Man li ngeen bëgg a dégg rek laa leen di jox, parce que li ma yor du jeex, teen la. Chaque jour mën naa fee teg loo xam ne bu ngeen foogee ne foofu la ma dévier génn feneen. Waxuma sama secret, dofuma jënde jàpp ma. Li may wax nii xam naa ko bu baax. Yow xanaa xamoo man ñi may taalal live nii, man di ma xas, liñ may xase yépp man mii man maa leen koy waxaat, répété après moi. Barki Seydina Muhammad, man fii laa toog naan man dama daan nekk kër saraxule ya di xaaraan sombi mboq, naan saraxule yi seen sombi dañoo neex, yàgg nañ maa tàqaleeg xiif. Dama jékki saa rek am koy xuloog man naan waa da daan wër ci kër saraxule yi di lekkaan di naan ay potu sombi taxawaalu. Ma ne ko moo yow moom neex nga di. Fii loo fi dégg ñu xasee ma ko rek ci sama live bii lañ toog ba dégg ko fi. Loolooy chez Rox, répété après moi. Lii moom man maa la ko wax. Lii nga foog ne man sama stratégie la, lii moo gën a tuuti ci samay stratégie. Man li ma yor teen la, mu ngi noonu. Lii nii ma fi teg nii, suba di nga gis ku taal live nii la koy décortiquer. Mu ngi noonu. Man seul maa nekk ci TikTok bi fii. Supporter yi wax si, s'il te plaît. Yan supporter waa njàmpe kanam a ngi noonu sama waa ji. Yan supporter yi dégg naa yow bàyyi nañ leen di. Supporter yi bàyyi wuñ leen. Non, non, damaa de ah kenn bàyyiwuñ leen. Fan nañ leen tëj Maroc? Fan nañ leen tëj Maroc? Mbaa xam ngeen ne Maroc 2 ans lañ leen tëj. Ah waa, noonu la dëkku naar yi. Dëkku naar yi nga xam ne dañuy tëj étranger ci prison, bàyyi ko fa ay 9 ans, fàtte ko fa. Ah mais loolu tam nañ waxante dëgg. Loolu nguur gi moom moo ci war a jël ay taxawaay, wutal leen avocat yu baax, ñu dem ba foofu la layal leen. Man moo tax gis nga genre mbumbaay yii, man duma ci dem parce que cat dafa gaaw, cat dafa gaaw. Suñu état ñoo daa naar daa baax naari te xoolal 2 ans yooyu noonu dee leen ko dégg de. Barki Serigne Touba Mbacke, mën na koo ëpp, mën na koo ëpp de. Dama ne la des fois ñu tëj nit ci seen kaso boobu ba ay mbokkam saraxal ko, ñu foog ne dee na, dañuy jékki saay rek nga génn. Man de xoola, gis naa sénégalais boo xam ne tëj nañ ko fa plus de 8 ans, 8 ans de prison. Barki Seydina Muhammad, 8 ans. Naar yi buñ la tëjee, Mauritanie ak Maroc ñooyam. Mauritanie tam seen kaso yi dégg naa noonu la mel. Même kaso Mauritanie yi ay sénégalais yu baree nga fa, dañ la fay fàtte. Billaahi, dañ la fay fàtte, dañ la fay fàtte. Sama bopp ma la gënal, du bañ naa la, waaye da ngeen di dem naan dama bëgg bëgg lu sama réew. Ba tey mu ngi nii foofu noonu ngeen nekk noonu. Kan mooy perte? Boo demee ci ay match, boo demee seetaani, doo te pinge say cër, toog jàpp sa ñaambur. Man bëgg Sénégal du tax man ma tey la sama bopp de. Avant tout man sama bopp laa njëkk a bëgg. Waaye ay naan ay damaa gëm sama réew, c'est le drapeau. Tey mu ngi nii. Muy dara ak kii. Man de yooyu yëpp dama koy wax ci da xoola duulaale, duulaale rek, ku duulaale ma duulaale. Waaye avant tout sama bopp, sama bopp laay njëkk a xalaat ak sama njaboot. Waa léegi mu ngi nii, joueurs yi dellu nañ seen club, ñee ñibbi ñibbi nañ, yéen a ngi noonu toog. Waaw kay, moo tax éducation dafa am solo. Nit foo dem da ngay régler, nit foo dem da ngay régler. Waaye tey mu ngi nii, yéen a nekk dans la merde, seeni mbokk ñoo ciy sonn, metti na torop. Mais tey anamu man de xeexal Sénégal bi, man de ci làmmeñ rek, man daal làmmeñ laay xeexe, làmmeñ nii ba pare. Xeex bi tamit ailleurs la, fii laay toog di wax ay bal su ma paree tëdd. Waaye bu ci doole desee ak joxe bakkan, ma ne abana piw piw. Waaw, nii daal mën naa ko taal sama live nii di xamb, di yokk xar mi karaw, di wax. Bu nit ñi di génn di mars, ma ne génn leen, wis leen ay pompe à gaz na saf, dem leen place l'Obélisque taxaw fa. Yooyu daal moom mën naa ci, waaye man taxawuma, yónneewuma, dewuma. Ah, mu ngi nii de. La plupart problème yi am Europe yëpp, ñi nekk xola problème yi am Sénégal, parce que Serigne Touba Mbacké, ñi nekk Europe ñoom ñoo koy xamb. Xoolal temps kii ya, élection ya biñ jàppee Sonko, Fernando heure bu xëyee taal live naan na xale yi génn. Ah, Fernando naan nañu dem place l'Obélisque. Ma jékki saay bind ko ne ko waa feer yow doo dem taxaw. Fernando chaque instant, chaque instant Fernando taal naan na xale yi génn, na xale yi dem, nañu dem place l'Obélisque. Ma toog xalaataat bu baax, ma ne leen ah, yéen de ñu ngi leen di génn loo, te ñi leen di génn loo ñu ngi toog seen saal ak seen njaboot. Booba ndeysaan xeex bi metti na, ñu ngi jàpp nit ñi ndeysaan di leen rey. Ma ñeewant ak xale yi, ma jékki saay rek toog ne leen ah, est-ce que du ngeen arrêté? Parce que ñi leen di xamb nii, ku ci nekk yaa ngi toog nii ak sa njaboot, ñii ngi Italie, ñii ngi France, ñii ngi Allemagne. Est-ce que du ngeen arrêté xeex bi? Waaye gis nga Europe, heure bu Sénégal tàkkee, waa Europe ba ko taal. Man mii génnewu ma ci sama bopp. Heure bu tàkkee, waa Europe ba ko taal. Ñoom dañuy féetewoo génn xeex bi.
Lacrymogène yi ñoom lay dal. Ñun nag ñun ñoo fiy toog naan génn leen, nañuy dem fii, nañuy dem faa. Boo manqué nag sa manquant ba toog di déglu koo xam ne génnul saalam, génnul buntu néegam, mu ngi toog ak njabootam, te ba pare dëkk bi mu nekk mu ngi en sécurité. Yow nga manqué di génn ci mbedd mi ba ñu dagg sa loxo wala ba nga ñàkk ci sa bakkan, yow la. Ma leen di conseil rek ngeen yeewu. Ah, maa wax dëgg de. Amaan na keneen tam ku nekk Italie tamit ku tudd Yoro, kooku tam temps politique bi day jékki saay rek daan ne asalaamaaleykum, dama bëgg li lii nii ñuy def Sonko ñaaw na. Ma ne ah, Yàlla baax na. Mu naan xolal na xale yi jógee Colobane, na ñuy dem Plateau, na ñuy tas. Amaan na ci keneen tamit, dama fàtte turam, maa ngi leen doon topp de. Amaatoon na ci keneen ku doon wax naan jóge leen côté boobu, naan xolal côté boobu, jóge leen, jóge leen côté bi ñuy sànnee lacrymogène. Ma ne ko wax léegi yow panel bu tàq beneen taal ay paayu tojotoo yoo xam ne naan na xale yi génn, naan côté bi lacrymogène yi di ñëw, demaat leen beneen côté bi. Ma xëy rek taalal leen. Waaw, ak sama papa ji nekk États-Unis, tubaarikàlla, jekk sikkim, jekk sikkim, naan xoolal lacrymogène yi côté bi mu nekkee, dem leen. Man ma toog jàngaat ko, jàngaat ko, toog. Xam nga jikkoy cagalaayo te faruma fenn. Ma ñëw rek taal live, naan tappate leen live bi, naan xam nga lan la, dama bëgg xolal yow lii, xolal yow, ñun nañ ko waxtaane. Ah, te li may wax kat dara safuma ci. Ma naan xolal ngeen manqué ñu leen di génnloo noonu ngeen di xeex, te ñi leen di xeexloo ni ku ci nekk yaa ngi ci sa saal toog ak sa njaboot. Est-ce que du ngeen arrêté? Ah, dëgg la de, wóor na Yàlla yow ñuy xam bu dëkk bi, waa Europe bi ku nekk taal panel. Ah, dëgg kat laa leen wax. Yow noo mën a toogee fii fo ge? Non, non, loolu ku ñàkk fayda. Non, non, loolu noonu, loolu ku ñàkk fayda moo tax nag gis nga. Billaahi wallaahi.
Aber wie macht man
Naan dëgg la, naan xolal defar leen molotov, naan xale yi defar leen molotov. Am na ko ci doon wax naan na xale yi defar molotov, na xale yi defar molotov, naan defar leen ay molotov, na ñëpp defar molotov. Ma ni réew mi moo tax ndeysaan parti bi ñii ñuy toog ndeysaan, billaahi wallaahi, dañoo war a dimbali xale yi, parce que metti woon na nag xale yi génn ci mbedd mi. Billaahi, xale yi génn ci mbedd mi ndeysaan, tey la seen bakkan yi. Wóor na Yàlla bañ ñu ci woon dara. Billaahi, moo tax lu ñu mën a jàppale jeunes yi, nañ leen jàppale, parce que metti woon na de. Xale yi takku ba dëgër taxaw ci mbedd mi ndeysaan. Billaahi, non loolu nit ñi naan kaay leen defar ay molotov, te ñoom ñëpp kat kenn demu ci Sénégal, ñoom ñëpp kenn demu ci Sénégal, ñoom ñëpp fi lañ toog jàpp xale yow di xam di gën a yokk xar mi karaw, naan leen génn leen. Kii lu mu wax? Rox, ton aide s'il te plaît. Kan laay aide? Kan laay dimbali? Ah ah, ñooñu nekk Maroc noonu ñu tëj leen 2 ans, bu ñu amul sens dëgg mën na koo ëpp de. Mais tamit nguur gi moom moo leen war a jël en charge de, wutal leen avocat yu baax, ñu dem ba foofu ñu jéem a kiyaat pour ñu bàyyi leen, parce que naari ay imbécile lañ de. Buñ la xasee ba sànni ci seen kaso yooyu. Axi dafa metti loolu moom dinañ ci def live spécial incha Allah. Bu a wax dëgg kat, nit ki kat sa bopp nga war a bëgg, nga bëgg sa bopp bu baax avant tout. Réew mi ñëpp a ko bokk di, waaye bëgg Sénégal yow kenn jëlul risque, ngay jël risque. Ministre yee, est-ce que da ngaa gis seen doom yi ci biti? Même Sénégal temps yi muy tàng di metti, est-ce que da ngaa gis benn doom ministre ci mbedd mi?
Gisoo ci benn doomu ministre ci mbedd mi. Seen doom yi ñee ngi Canada, ñee ngi États-Unis, ñee ngi France di buloo. Léegi nag doomu pauvre rek ñoom ñoo ciy dee. Pour lan? Man bu ma nekkoon Sénégal, bu réew mi di tàq, damay gàddu sama saak toog, wala ma dugg sama kër tëdd toog, jàpp sama ñàmb, teg la samay tànk, ne leen après man lépp lu ngeen ci xam rek man ngeen wax ma. Te man sax nag naka jekk man noonu laa mës a mel. Man coow li daal riirandoo xam ba na saf, waaye bu desee kaa leen génn jaayante bakkan, delloo naa sama buntu wala ma seen ay saxaar lacrymogène. Bu ma seenee lacrymogène yeeg yii, pare naa ci mbedd mi, amatuma ci soxla. Bu ma doon dem Dakar damay wiññeeku, fu ma mënti dem ci àdduna damay wiññeeku. Man sama bopp laa bëgg, man nekkuma ci benn rampampam ak rak sak mbat, déedéet, nekkuma ci yooyu. Ay dama bëgg sama réew, lépp dëgg la, bëgg réew moom ci xol la, waaye jëluma risque taxaw kenn ci mbedd mi naan maa ngi lay xeexal, xalaatuma ko. Ay man Ablaye Wade bu daan ñëw Pikine nii, PDS nii, motaar yi buñ commencé nii, dugg naa suñu kër, génnaatuma, bokkuma ci daw yi, bokkuma ci ay manifestant. Sénégal sax bu gañaan nii wala bu Tyson gañawaan nii, ca riidis balaay taxaw. Su ma xamee ne yëf yaa ngi ëpp loxo, damay wiññeeku ndànk dugg suñu kër toog jàpp sama ñaambur. Ah, réew mi kat foofu la toll. Ku ci dee kat yow yaay perte. Waa léegi ñeenee tey nga xamante ne dañ leen a tëj Maroc tey, kan moo perte? Ku leen fay fekk? Ñun waa réseaux sociaux bii bu ñu jógut wax ci, billaahi wallaahi dinañ fa yàgg, parce que léegi réseaux sociaux yi moom moo am doole. Ay taal ay live lañ mën a taal, ay panel insister ci pour nguur gi war a mën a yëngu def dara. Mais buñ ko deful noonu, foofu noonu ñu fa nekk, barki Seydina Muhammad duñ fa jóg, duñ fa jóg de. Man maa la wax lii. Lii nag dina leen jàngal bu beneen yoonatee, bu leen dara yóbbootee, dem leen ngeen yaru toog, bu ngeen paree ngeen ñibbisi. Mu ngi noonu, wasalaam. Man maa ngi ñëw coupé. Kii nee na joueur yi aussi, yan joueur? Kaay ma wax la leen ci Sénégal. Sénégal, à part Sadio Mané mii ak Gorgui Sy Dieng, kan nga ba ban joueur nga gis mu def fa loo xamante ne tey ñëpp dañ koy coow? Sadio mii de laa fi gis. Waaye yow dadee ngi noonu sama taaw bi. Sadio Mané mii de moom moo fi tabax Bambali, xëcc courant, xëcc ndox, daal di xëcc forage. Yaa ngi dégg? Gorgui Sy Dieng moo fi indi woon ay lalu hôpital, ay dialyse ak lu nekk. Man de bu ko weesoo gisutu tubaari kàlla, gisuma sax benn joueur. Ak kan a ko fi defaat? Joueur yi ndaw yi nga xam ne seen yaay dañuy génn di xiiru mel ni gaynde. Am na ci ku yaay ji doon génn di wax ay bal naan bàyyi leen sama doom. Maag rangu bi ñu waxee noonu ba pare, am na maire bu génn rëkkal ñu wax ay bal naan bàyyi leen sama doom. Ma ne ah, ma ne ko yow maire, yow ñun dañuy kaf rek. Kan mooy Koulibaly? Moo nekk ki joué fii. Kan moo ciy Koulibaly? Moo nekk ki joué Bayern München. Kuy Koulibaly? Man damaa xam Koulibaly capitaine bi. Barki Seydina Muhammad xaw ma ko. Baa xam nga ne match yi am yëpp seetaanuma ci benn. Damaa xam Koulibaly. Barke alxuraanu karim, billaahi wallaahi wal kitaabi, xaw ma kuy Koulibaly. Te bu ngeen ma tegaloon photo fii, mënuma leen ne kii la. Xaw ma ko. Kenn ki daal xam naa ko, am na ku ci ñuul tubaarikaala te lexi xaw a diis tuuti nii rek, te muy xaw a sàññaaral nii, mooy ki jàng. Léegi ñu ne rok caga bu soxor la, caga bu pertal la. Merci Ouzin. Lii buñ ko daggee dinañ ne maire bi, xoolal ma maire bu ñëpp ndeyam bi, maire bu pertal bi, maire bu torox. Dinañ ci wax, woo avocat yépp ñu jàpp ci. Kii nee na bàyyi tooñ. Ah, danga ma gis ma tudd kenn. Abi sama doom ji, nuyu naa la. Xaaral ma jël sama pro bi, xaaral ma jël sama pro bi, après ma coupé. Waa mon amour.
Allo.
Allo, allo.
Oui, maa ngi lay dégg.
Oui.
Noo def?
Bébé, ça va? Yaa ngi ci jàmm?
Baal màkk ci koor.
Baal naa la, yàlla nañ Yàlla boole baal. Waaye man nag damaa gisu suukaru koor gi rek, Pro yow it. Laay dangaa tëj sa micro dafa tëj wala yéen micro bi yéen a ko tëj? Ah yàlla, allo, oui.
Est-ce que sa Modérateur yi tëjuñu ko?
Allô? Dañ ko tëj, dañoo iñaan. Nii la ñuy def bu fi kenn yéegee.
Dañ lay fiire, xam na.
Dëgg la, ça va, yaa ngi si jàmm. Waaye yéen micro bi ngeen tëj nag.
Je sais pas pourquoi ñu koy tëj.
Waa léegi wuyu ma, kan mooy saboté live bi nii di tëj micro bi? Arrêté leen li. Keroog yaa ngi may bind nga naa ma da ngay ñëw Allemagne, kañ ngay ñëw Allemagne?
Mois de mai, incha Allah.
Ah.
Oui.
Laay am nga visa ba pare?
Yàgg na.
Ah, da ngay ñëw. Ah, yàlla baax na, ñëwal fii, macha Allah, ñëw xoolal fii nag am na boutique yoo xam ne bu fekkee da nga bëgg ku la guider pour nga shopping.
Mais booba yow lay àndal.
Soxla woo ku la guider ah.
Yow lay àndal.
Ah waa, kon kay jeex na, soo ñëwee ma guider la. Am na boutique yi fii yu jaay bi yu rafet te yomb.
Amul benn problème, sama chéri bi.
Ah.
Waaw.
Amul problème kon, mais daal kon di nga ñëw.
Yàgg na.
Amul benn problème, boo soxlaa guide rek pour restaurant yeeg ak shopping yeeg yooyu noonu, xam nga kii nga pro nga. Xam naa ne yooyu mën nañ laa nax.
Naka sa koor?
Koor gaa ngi nii rek, waaye man nag damaa gisagul nag suukaru koor gi.
Dinaa la jël si suuf, dinaa la jox suukar koor, t'inquiète.
Ah, dangaa war a mu ngi noonu de, bu ko defee ma yuuxu wax ay bal. Xanaa xamoo waxtaan yooyu nag da koy neexal, ay suukaru koor ak yooyu. Yooyu noonu day gën a neexal waxtaan.
Ma xam loolu. Ma xam loolu.
Waaw.
Ah baax, dama doon xool ci loo nekk rek, après on se capte.
Waa baax na, kontaan naa bébé.
Bye.
Merci beaucoup.
Bye, Bisous.
Gros bisous, bye, ciao. Mu ngi noonu, Allemagne dafa am boutique yoo xam ne dafa làqu, ku fi dëkk rek moo ko xam. Boo ñëwee ma guidé la normal, amul benn problème. Léegi kon bu ko defee gars yi, man ma yee Jaara Sekk, maam Jaara, xaaral ma jël la. Démb woo nga ma ba sonn. Waa Jaara, maam Jaara, maam Jaara, jël naa la. Maam Jaara, démb dama laa gis nga profil benn tubaab. Waa Jaara, yow da nga am jëkkëru tubaab wala yow? Xaaral ma wàcc ci suuf wala. E gars yi, maa ngi coupé, am leen jàmm, bonne nuit, ciao ciao.